Bokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal suñuy rëcc-rëcc suñu digganteeg moom tabaraka wa taala, te mu dox ci suñu digganteeg suñuy moroomi jaam ba toppante bi mu seetlu te xamoon ko lu yàgg, ba wax ne ëllëg ki sibbirit balaa kenn dugg aljanna, loolee doon nux nuxu ci ab xolam, moo xam muy mbañeel wala xol bu neexut ci moroomam, da koy tàggaleeg moom. Yàlla nañu ko Yàlla tàggaleeg moom fii suñu digganteeg suñu moroomi jaam ak suñu digganteeg moom tabaraka wa taala. Ñuy dénk suñu bopp, dénk bokk jullit yépp, ñu gën a bàyyi xel Yàlla te gën koo jàpp xel te di ko sant ci xéewal gu ba boole ñu ci diineem ji mu tuddee al islam. Inna diina inda Allahi al islam wa man yabtagi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Dañu doon waxtaan ci xutba yu jiitu ci wàllu bisub aljumaa ci boppam, rawatina julli. Waaye léeg-léeg ay bokk dañ naan nañ dellu si ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Alhamdulilah, ginnaaw ay benn benn ñu ngi ko ci jàpp rek, loolu bokk na ci li taxoon ñuy woote bisub aljuma. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def ba di soog a tàmbali jullit aljuma, daf daan julli ba sëlmal door a wax ak doomu aadama yi, jàmm ñi. Waaye bis lay wax ak ñoom lii ñuy wax tey, conteneur wàcc fi barab ci dëkk bi, bañ ne conteneur ba ñëw na rek, bañ ne asalaamaaleykum rek, ñépp loo mu tuuti, ñi ne 10 nit la, ñi ne 12 nit, ñi ne juróom nangami nit. Yàlla ne ko nag aljuma ji di ñëw wala ja ca toppaat, bala ñoo julli na nga wax ak ñoom, ndax ku julli gi tax a jóg dana ko dégg. Man naan ida ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qaa'ima. Waaye bu mel ne na ngeen wax ak ñoom ne leen maa inda Allahi xayru min allahwi wa min attijara wallahu xayru raziqin. Yàlla mi fi woote mën na mën nag wetam. Yàlla mi fi woote ba tax ngeen wuy si woon ko, Yàlla mën na booram. Ku mu woo dana la jox, dana la wax boo yàkkamtiwul, te yàkkamti yàqati. Moo tax bisub aljumaa bokk na ci lu bari lu mu rawee bis yi ci des yépp. Bis yi ci des yépp, kenn ku ci nekk bu waxtu julli tisbaar jotee, fu mu ko fekk rek mën na ko fa julli. Moo xam muy jege jàkka moo gën, moo xam mu nekk ci biir këram wala fa muy liggéeyee wala ci ab tukki, waaye fooy daal mën na fa jullee. Waaye bu dee bisub aljumaa moom ci aw loos yi jullit yi, ay ci mukallaf yi, ñu dëkk ci dëkk yi, ci dëkk juma nekk te mën a dem julli ci jumaa ja, benn mu dox ak tànkam wala mu am paas mu ci yóbbu taxi wala saret wala tata. Waaye li tax ku Yàlla woo dana ko wax wala mu jox ko julli ji aljumaa, ku mu war ci aw loosam, di góor di jullit aw wala di góor gu mat mukallaf te dëkk ci dëkk bi te amug wér. Noonu itam wàccu jigéen ju nekk ci dëkk bi tey mukallaf te amug wér. Waaye nag moom dañ caa gàll tuuti lu ko cee mën, waaye jërul muy tudd gàllankoor yi, waaye manis naa wax luy tax mu mën a ñëw rek. Mooy buy ñëw moom jigéen bu mu waaj mel ne ku jëm ngénte, doonte waajtaayu dem ci jumaa ja moom waajtaayu dem ngénte ci jullit benn la war a. Ab jullit warta mel nii fii mel ko fee, waaye gën nañ caa taamu moom buy ñëw mu bañ a fexe ba jaar ca kanam jigéen, kanam góor ña, wala mu yor luy yëngatu lu ñuy xamee ne jigéen a fa romb, wala yuy xeeñ yu wane ne jigéen a fa romb. Ndax ñi leen Yàlla wuutalee noonu la wuutalee sax ba ci seeni xet.
Kon na yoot ndànk nekk ba góor ñëpp toog, mu jaar ca gannaaw dem toog ca gannaaw a gannaaw a gannaaw a gannaaw. Ndax Yàlla inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat ba àgg ci wadakirina Allaha kathiran wadhakirat aadda Allahu lahum, ñoom ñëpp la dina azima. Kon bokk na ci yi ajjuma am te bis yi ci des amuñu ko, mooy képp ku julli ji ajjuma gàll ci loosam, moo xam góor la wala jigéen la, Yàlla tegal na ko fa lu duun loo xam ne dara jarut di ko wut. Rawatina nag mu waaj ko waajtaay wam ko war a waajal, bu fekkee ku ko mën la mu sangu door a julli ji. Sang cangaayul ajjuma nag mook cangaayul janaaba tuutee leen wutale tuuti, def leen wenn la rek tuuti. Ku dem ci koñ ba mu dëkk bu ko laajee ba leeralal. Rawatina sol lu baax lu neex a xool, loo xam ne tey kuñ ne ci woon kay wuyu sëriñ bi mu daal di jógee fam toogoon rek dem wuyu sëriñ bi, ndax dem ci sëriñ bi des koy waaj, te sëñ boobu day ànd ak ñun ñii ñu waaj nag jëm ci Yàlla. Sëñ boobu ñii waajal ci ak dem, fexe ba booy dem doo fa wax lu dul noona, da ngay sàmm say wax ba di bàyyi xel wax fa lu mu fa war ta wax, am ko ko doxe gannaaw def ci moom bis bi topp ci altine, waaye dana fexe ba poosam dara nekk ca, waaye dana fexe ba mel melokaan wax bi danañ ko bàyyi xel ba ak seen jàll la ko gaaw. Loola suñu borom moo ko gën a yeyoo ñëpp, waa jëm ci suñu borom moo gën a yeyoo loolu lépp, ndax moom sëñ bi ak man taalibe bi dañuy àndandoo ñun ñépp nag bis wuyu suñu borom. Bu dee poos bu diis bi ñuy waajal dem ci sëriñ ba, Yàlla soxlawut poos bu diis, waaye xol bu soxla rek. Bu dee ay yére itam, yére yiñ ci soxla ba ñu ne ci bunt bi gaaw ubbi, ndax kii yaakaaroon na ku ko ubbil xëy na dara mën cee juddoo, Yàlla nee na libaasu taqwa la soxla ci nit ki. Waaye nadaafa, xay gu mat sëkk ba nga xam ne koo jege du yàkkamti nga sori ko, wala koo jege bu séenee kuy ñëw mu fexe ba dox ba koy ñëw dox sa digganteeg moom. Parce que lu ma ta bàyyi xel ci bisub ajjuma la. Waaye nadaafa boobu yi ba ca suñu boroom gën a soxla moom itam mooy nadaafatul qalb, nadaafatul qalb, xol bu set wicc bu xëy boo xam ne lenn lu ñu tudd di tudd suñu borom tabaraka wa taala du ca nekk. Ndax kat Yàlla ku mën a seetaan la. Wax nañ ne kuy wut ki daq seetaan boo ko teggee, bu ko teggee du ko gis. Waaye ku fiir la itam. Fiir gi mooy saa boo ko tuddee ci mbir tudd keneen mu bàyyee laa kooka, di leen xaar nag yéen ñaar ba xam kooka lu mu lay mënal. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye bokk na ci li ci gën a amati solo itam, ku dem ci jàkka ji mu istimaa ak insaat. Yàlla mi wax ci alquran naan yaar yooyu la ca boole, door a teg la muy fay ku def bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, rawatina mottali ñaar yépp. Léeg-léeg ñu jëkk a tudd mbir moo xam ne moo war a jiitu ñu teg ko ca, waaye léeg-léeg ñu mujj ko ba buñ ko tuddee dutuñ. Ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon yooyu ci tënk bu gàtt mooy li ëmb bisub aljumaa. Yàlla nee na ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ku jàpp ba set, jàpp nag daa niroo ak jàngu, jàngu gi yenn waroom métier yi di def door a dem seen kër, moo jàpp li ko wuutale bariwul, xanaa pas-pas bi ak yéene ji ak na doon ndox sàngam. Waaye ku jàpp wala mu sangu bu ko mënee def moo gën. Cangaay li moom daf cee am solo lool, ñu fàttaliku ne du cangaay li mooy julli, waaye njàpp mi ci biir cangaay li mooy julli su fekkee tojut ci biir cangaay li. Kon ku jàpp ba set, solo xeeñoo gët laj ko lañ, benn mu dugg wala mu dox ñëw ca jàkka ja, toog fa mu jëkka yam ba ba muy fees, ba ñu jéggi nit ñi, bañ bu ñuy xut ba muy wax, ñu julli sëlmal mu dem ndànk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te lañ fa doon wax luñ cay tere mu jàpp ne moom la.
Luñ cay digalee mu jàpp ne moom lañ koy digal. Bu jógee ba ajjuma yi dellusiwaat mu fas ci ne teg tànkam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku aljuma ji mu defee nii ba ajjuma jee dellusiwaat, bu dellusiwaatee fekkewaat ko ci jàmm, Yàlla ñu ko Yàlla defal, Yàlla jéggal na ko lam fi defoon ci ay bàkkaar yu ndaw, topp ko ca dara su fekkee bàyyi na yu magee nag. Wax lu dul dëgg bokk na ca, fen, jëw bokk na ca, rëy rëy lu bokk na ca, naw jëf bokk na ca, ak njistal. Rawatina nag lekk alal joo xam ne ki nga ko jële ci moom du ca ko joxe, da nga koo nax wala nga wax ko ci sëñ bi lu ko jaral, te fekk yow ma ko koy wax yow lañ ca lal ak neen dong la. Yal nañu ci Yàlla musal. Nee na du yem ci ajjuma ak ajjuma képp, waaye da cay Yàlla da ko cay joxaat taran taran ñiy jeexaat xam nañ ko, te da ko cay tegalaat gaawu ak dibéer ak altine yépp mu jégal ko ko. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon julli ci ajjuma jar na lu nekk. Yonent bi waxaat ne moo ne julli juróom de noonu la mel: ku julli suba ba tisbaar jot mu julli ko te diggante bi def benn bakkaar bu mag, bakkaar yu ndaw Yàlla musal na ko. Lu mel ne bët bu jékki-jékki ne jàkk xool mu tarfati, wala mu dégg ko daal di kaw tarfati, wala ñu koy wax mu maando ba mu yàgg mu ne sëñ bi te ngeen seetaat li ngeen di wax, wala li ngeen di wax rëcc rëcc la yii rëcc, mu ne ca tonet rek ne nangam te fekk teyu ko. Yonent bi nee na julli juróom noonu la mel. Aljuma ak moroom ja, rawatina koor, weeru koor ak moroomi kooram. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu mu diggee ne Yàlla waajalal na ñi julli ji aljuma yool bu rëy boo xam ne mënuñu koo jëlee ci lu dul julli ji aljuma. Am na lu mu teg ca pegg ba muy dig bu tiis ci koo xam ne julli ji aljuma mi ngi ko war, góor la, mu kàllaf la, ba mu doon jullit ba noppi, ànd comme xelam dara jotu ko, te mi ngi ci dëkk bi, waxuma la am wérug dem, waaye mi gaare nanga mi. Yonent bi nee na kooku su tegalee yetti ajjuma yoo xam ne julli ji wu ca, te lii lépp mi ngi daje ci moom, su moytuwut Yàlla dana fab ab tampon teg ko ci xolom bi ne xol bii moom na ko malaayika yi teggi bu ñuy seet ci fa pas, waaye na ko malaayika yi teggi bu ñuy seet bis ba nga xamante ne Yàlla nee na laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim wa uzlifat jannatu lil muttaqin wa burizat aljahimu lil gaawin. Waaye yonent bi nee na Yàlla mën na koo tamponeel la yan aw la yaxtimanna la boole la yaxtiman ak summa la yakunanna min algaafilin. Amu ci benn boo xam ne ci ñaar yooyu buy mat a jéem a bokk la, ndax bis boo xam ne Yàlla nee na soxlawut ku jaboot joxub cër ndax daa jaboot, di ko joxub cër ndax daa am alal, waaye liñ ko fay joxu cër daal mooy xool nañ xol bi seet ko settantal ko mu set wicc, lu dul Yàlla nekku ci. Lu dul Yàlla nekku ci nag lay tax mu mën a am mooy fi Yàlla joxañ nit jaam bi jëm fa, fu mu joxañ ne. Moo tax mu ne ku tegale ñetti aljuma te sàggante dong, naaj wi tàng na te am na ite oto voiture climatisée, daa sori te am na lu ko fa yóbbu, day xumb, daa bañ nit ñi gis ko. Nee na Yàlla attan naa fab xam ne ku nga ko tamponeel dara du dugg ci moom ci pas-pas, dara du dugg ci moom ci gëm Yàlla, te ku weddi Yàlla weddi waale ne yépp yi ànd ak gëm Yàlla, Yàlla ñu ci Yàlla musal, loola dara jaru ko. Waaye am na beneen riwaaya bu yonent bi waxe ne kooku sax bu ñuy lim naafiq yi, daayira naafiq am na ci carte de membre, te inna al munafiqina humul fasiqun. Te Yàlla nee na yonent bi laa tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi, ci munafiqun yi. Yonent bi waxaat lu gën a doy waar, du waxe ba kanam, mën naa metti metti ci nun, waaye lante noonu rek la. Daf ne su ma ko mënoon, bu ko sama jot mayewoon, ma ne fii di xutba di wax ak yéen, Yàlla mayaat ma ma doonaat jëmm yu bari, kër gu ne ma mën caa dugg. Su ma ko mayoon damay nekk fii di xutba, jeneen jëmm ji di wër kër yi.
Te amuta ngànt, ma lakk kër ga ca kawam, moo ànd kër ga tàkk dem. Te ku yonent bi xool ba xelam dem ci ab safaan kepp, Yàlla àtt na ci moom safaan ba ba noppi. Am na ku ñëwoon fekk ba tàng jër ne lu ma waay laaj danaa la tontu tey. Néewut xam naa ko de, néewut lu ma waay laaj xam naa ko, dana danaa la tontu. Kooko ñëw ne ko ana fu ma nu ma tudd ak fu ma jóge bi may ñëw ak fu ma jëm bu ma jógee fii. Tàngoor bi ma wëlbati dogal bi wala mu taseeg dogal ba. Yonent bi daf ko ne ki ñuy wax ne aw tur la ci liñ ci xam mooy aw sant. Tur yi nit mën nañ ko bokkale, waaye aw sant la ñuy xam, liñ gën a xàmmee nit ñi foo bokk. Njaayeen ngeen nga bokk, faaleen ngeen nga bokk, ngiyeen ngeen nga bokk. Ba mu waxee santam wa, yonent woow yi nga wax sant bi ñuy wax ne moom nga sant, santoo ko, kooku juru la, du sa baay. Kon loolu mën na ko ñàkk dégg. Mu ne ko ci caaxaan nga bàyyi ko bi ngay ñëw fii, te boo jógee fii sawara nga jëm. Ba muy romb riwaayaat yi bari na, ñii ne daa damm ca la moroon, daa daanu ca la moroon, daanu damm dee. Ñenn ñi ne daa am ndox suufa ko laal, waaye daal ya àggut daal, bu fekkoon ne dëkk la jëm daal àggut ci dëkk, dogal ba agsi ci moom. Kon bokk yonent bi xool safaanam mooy kara ba ñuy jaayante, mu xool gis alxafari, mu séen benn waaye ne ak a neexoon kay doon Aba Zar, fa saasa mu daal di koy nekk kun Aba Darrin fa kaana Abu Dar. Kon boog féete ca wet ga nga xam ne moom la yonent bi yéene aw yiw ba naan ku def nangam dana am nangam ak nangam ak nangam, loolu moom Yàlla dogal na ba noppi, jot nañ ci seen wàll. Waaye ñami wax naan ku defut nangam dana dajeek nangam ak nangam ba di leen yéene kër gu lekk seen kaw, loola buñ moytuwut Yàlla nañ ci Yàlla musal te wëlbati leen ñoom ñépp. Waaye lu yomb dal nit la su fekkee gaawut wàññiku, te Yàlla ubbi na ay loxoom ne bu bëccëgee day tàllal loxoom ne ana kuy tuub ma jégal ko, ba jant bi so bu kenn tàll, bu ci kenn tegul mu bankaat. Su guddi jotee mu ne damaa yaakaar dañoo amutoon jot ci bëccëg bi kër kër ji, tàllalaat loxoom ci guddi gi ne ana kuy tuub, nee na bu bët setee bu kenn tegul mu bankaat. Lu yomba yomb la. Yàlla nu Yàlla jéggal te xiir ñu ci ay ndigal nag. Safaanum ngantu dem ajjuma nag mat nay leeral lekk-lekk, waaye su ma nee góor jigéen kon am na ngantu dem ajjuma, donte mukallaf la, mukallafa, waaye buñ nee mukallafay doon xanaa gone génn na ca. Bu dee ku wér, ku wér wéri dig lan, wéri dig goo xam ne dem metti na ci moom benn. Ñaareel ba su demee xat-xatloo bi ak mbooloom noy yu bari yeeg ziham bi am ci jàkka ji, wéri gi mën naa yéex a wér wala ak wéri geneen mën na caa sosoo, su boobaa ngànt am na. Waaye koo xam ne dem Fuuta it ajjuma waru ko fi, donte ci buntu jumaa ji lay romb, waaye su jullee itam mën naa baax. Wala koo xam ne dafay ñëw dong di am commissaire di dem, xamut ba xam ñaata fan la fi amet, comme ni fi ñu wàññee julli rek. Waaye ki may bëgg a wax moom Yàlla nañu ci Yàlla musal, mat naa bàyyi xel ba mu bañ a doon ngànt, muy ko amee bor loo ba noppi ñu teg ko ca taxawal ba mujj mënut a génn ci mbedd yi, waxuma laa dem ci maag di taseeg ñam fa ameel ay bor. Loolu lislaam li mu ciy joxoñ mooy nit ki am jom ba bu dee lebit fas yéenee fay, fexe ba bari bor ba ñu doon ngàntul ajjumaam, ndax bor ya lam ca doon wut su la ko cay dal fekk na ko ca ba noppi, mu nar a ñàkkaat lañ digge ci julli ji ajjuma waat. Waaye koo xam ne itam daa am mandat d'arrêt, waa ñi seetaate ñi ngi koy seet, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kooku tam am na ngeen am na, waaye kooku la Sëriñ Tuubaa waxoon waaja la war a def, loolu jërtu daw. Am na koo xam dañ ko tëj njëreem ci taalibe yi ndax daa waxoon nangam ak nangam, ñu àtte ko war ko tëj 3 weer, mu dawee ci kaso ba ñëw ne sëriñ bi dem naa ñëwaat naa de. Mu ne ko foo jaar, dañ laa bàyyi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ginnaaw dañ laa téye ci ay loxo, demal ba loxo ya yawe la. Ba mu demee ne dellusiwaat naa, man ngeen doon war, ñu ne ko mu ne ñëwaat naa. Ñu ne ko ci foo ko teg? Mu ne dañ maa digal ma dellusiwaat. Ñu ne ko nañ ànd ba ca kooka. Ñu ànd ba ca siñ bu mag bi, ñu ne ko yéen de xam nga, xam nañ ne li ngay wax dëgg la ci yow, jéggal nañ ko ci loxo. Ci jëfe gi mu jëfe Delluwaatal ci kaso ak kaso neem naqaree, xam nañ ne loo wax nit ñi dëgg la. Dama xamul nag ci diggante bi ñuy waxaat lu ñuy wax ñoom, waaye sëñ moom lu mu mas a wax noonu la demee. Ba ci kuñ tëj kaso, kon moom teggilut kuy daw ñu jàpp ko ngantul ajjuma, daa war a dem ci ajjuma yóbbu ko kaso. Gannaaw ba mu koy dund moom dong la woon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku dégg nodduk ñaareel gi, te mooy nodd gi ñuy moom sax moo doon noddu ajjuma, moom kenn moo doon noddu ajjuma, dañ ko daan yeex a def tuuti. Gannaaw bi nit ñi gën a bare ba gën a bare lañuy nodd ay noddaat, waaj leen waxtu wi jot na, ay ca ñëw leen. Yonent bi nee na ku dégg nodd gi nag te amul ngànt, su jullee tusbaar fa mu nekkit ak julleem baaxul. Lu ajjuma yi gën a bari te jenn tusbaar su baaxut, tàkkusaan ci ki topp du baax, timis ja baaxut. Ñaata at am na ñoo xam ne julli ji muy ajjuma te seen julli tusbaar baaxut, ndax amuñu ngàntul dem ajjuma. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee julli la ñuy seet ci jaam bi, su baaxee mënees na ko jéggal lépp. Kon julli ajjuma nga noonu. Ngànt mooy lan? Mu ne alxawfu aw maradun. Xawf, wér, wér di ko yeex a wér, ragal ñu jàpp ko, ragal ñu koy fay bor fayu ko, ragal kim fiy bàyyi su ko fi bàyyee mën naa am lu mu soxla gannaawam te du ko mën a am, wala mu daanu gannaawam te du ko yëg na anta sagoom, wala ak wér. Moo tax bis wax na loolu Seydina Abdullah Ibn Abbas moo ko ubbee woon, bis boo xam ne da doon taw waxtu ajjuma, taw bu xaw a metti. Mu ne kay nodd, nodd munta ñàkk, waaye soo nee ashadu anna Muhammadan rasulullah, bu ca teg hayya ala salaa, ndax taw bi xuus ci taw bi dem. Ñu ne ko ah, luñ cay teg? Mu ne sallu fi buyutikum, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sallu fi buyutikum. Ñu ne ko loolu nu mën a amee te hayya ala salaa, hayya ala falaa sallam? Mu ne ah, su ngeen ma weddee itam de, ku ko gën, ku ma gën fuuf def na ko, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ab noddukatam boo nee hayya ala salaat ci bis bu metti ab taw ak ban, am na dëkk yoo xam ne day taw, bu tawee ban bi day téye nit, day tarxiis, nit ñi dañuy tarxiis daanu. Yonent bi ne ko boo nee hayya ashadu anna Muhammadan rasulullah ba war a teg hayya ala salaa, na nga ko teg sallu fi buyutikum. Ndax aljuma farata la, waaye nag farata nit moo koy jëfe, te nit ki dañ ko war a aar kaaraange lu mat sëkk ba mën a joxe farata suñu borom. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, ñu seytaane nekk rëcc rëccam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.